Alors ba léegi ak Kouthia, sànq wan nañ leen partition Mimi ngi ñëw. Mimi ngi ñëw, Mimi Touré. Léegi nag dañuy xool Kouthia ci Khalifa Sall. Regardez.
Damay gis leen eh grand xaaf kaay dem. Xaafa ngi ñëw, Xalifa ngi ñëw, xaafal leen, Xalifa ngi ñëw.
Xaafa ngi ñëw, Xalifa ngi ñëw, Xaafa ngi ñëw, Xaafa ngi ñëw.
Xaafa ngi ñëw, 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 Xaafa ngi ñëw.
Kontaan naa, kontaan naa. Ba may politique moom politiqueul, ba may politique politiqueul. Ak sama barkek sama turandoo Sëriñ Ababacar Sy, Khalifa Ababacar Sy bi nga xam ne moom laa gëm di sama turandoo. Kon man du ma daw, du ma dagara, man xaaf. Ma ne xaafa ngi ñëw. Xaaf. Dama ne, dama ne, dama ne Mimi Touré na xam boppam te xam ne Grand Yoff maa ko moom, ndax dama xam Grand Yoff, xam Cité Millionnaire, xam quartier Gam, xam Arafat, xam Ruqu Jinne, xam fi nga xam ne moom du ma ko daw. Xaafa ngi ñëw. Dama ne, dama ne ndax
Xaafa ngi ñëw, xaafa ngi ñëw. Alors suivre leen actualité bi ci beneen façon chaque jour 18h ak Kouthia. En attendant journaux yi yu ngoon gi ci Télévision Futurs Médias. Donc loolu lañ leen doon may tuuti, comme moom Kouthia dafa bokk ci Yeewu Leen bi. Tey ñu indi Khalifa Sall ak Mimi Touré. Donc waaw, moom chroniqueur la ci Yeewu Leen bi désormais, parce que actualité bi daf ñuy permettre ñu comprendre ko ci beneen façon. Et c'est ça. En plus dafa am rédaction bu mag, ah moom Kouthia. Kouthia Show dafa am rédaction bu mag. Voilà, donc on le retrouve à 18h.